Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy dore kàddu yi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati nag, ne na daal ba ñu amee indépendance ba néega ni mu toll ci 64 at ba néega ni rek, képp président bu fi mus a jaar nag da nga daal di lajj, di kaddu kii di Ousmane Sonko. Ne nag ñoom ñooñu ñoo fi fas yéene indi rek développement ci réew bi di Sénégal. Ginnaaw bu ñu ko tegee nag mu nekk tête de liste nationale parti Pastef, kii di Ousmane Sonko daal dinay critiquer rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon nguur gi, ne na nag defuñ fi tus, ndax nag bi mu commencé campagne am ba nag ni fépp fu mu dem rek kaas bi benn la, doléance yi benn la, ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ñàkkum yoon, ñàkkum hôpital. Li mbir mënu mel nag la mu daal di xamle moo dina nag 64 ans yi nga xamante ne rek moom nañ ko suñu bopp, ñi fi jot ñaar ñëpp nag dañoo daal di échoué rek ci li nga xamante ne rek moom lañ yoree réew mi, di kaddu yi premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ne na nag bés bu ñu amee majorité foofa ca Assemblée nationale nga xamante ne rek jamono ji nag fa la ñuy falee député yi, dinañu ko saafara. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne jot na ko yëkkati ginnaaw bu mu ne rek am na ci ñoo xamante ne nag seen vision da leen di déranger, moo waral nag ñuy manipuler, di yëkkati ay kaddu nag di leen attaquer ak def nag naka sudul noonu. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci Mame Boye Diao mi nga xamante ne rek daal dina yëkkati kàddoom nag jagleel ko kii di Adama Faye mi nga xamante ne rek golo la ci Macky Sall. Ab plainte nag la ko daal di yóbbul moom ancien directeur général bu domaine des domaines di Mame Boye Diao, ci ndigalu nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy layal. La mu daal di xam ne rek kii di Adama Faye da ko daal di sosal nag sos bu rëy, waral nag moom ci jëmi boppam rek mu fas yéene wuyu ji wàllum yoon ni ki 26 ci weeru novembre bi ñu nekk ci atum 2024. Bi ñu sukkandiko ci sunu natangooy Dakar Actu, kii di Adama Faye dafa daal di déclaré que ne Mame Boye Diao dafa daal di rek encaissé xaalisam ci ab terrain bu mu ko doon jaay foofa ca diwaan bu Ndakaaru. Ne na kii di Mame Boye Diao moom ci jëmi boppam xaalis bu baree bari rek la jot a encaissé ci moom, di kaddu yi ki nga xamante ne Adama Faye daal dina koy yëkkati. Kii di Mame Boye Diao nag meddi weddi na tuuma yu nu mel, nee na kii di Adama Faye da koy daal di rek sosal, moo tax mu wax nag la mu waxee. Nee na moom ci jëmi boppam mësul ko yoreel nag xaalis. Adama Faye nag daal di wat nay tontu, nee na kii di Mame Boye Diao te yoreel na ko xaalis te am na ci ay preuve. Kaddu yu nu mel mu ngi ko daal di wax ci émission bi ñu ko dalaloon, ginnaaw bu mu ne nag bu boobule émission jeexee sax dina génnee preuve yi wane nag kii di Mame Boye Diao yoreel na ko koppar ci signature bi nga xamante ne rek jotoon nag def. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di addu rek wax ba tey ci wàllum campagne électorale yi. Daal dinañuy nemmee ko nag ay violence yu takkarnaasi rek fi nga xamante ne moom mooy ci kër candidat Pastef bu Sicap Liberté 6 bi nga xamante ne rek dañ ko daal di caqate ki nga xamante rek jamono ji nag moom mooy Abdourahmane Diouf. Moom ci jëmi boppam rek këram la ñu daal di caqate, moo waral mu joxañ baramu tuuma ndaw ya fare ca coalition Sàmm ca Kàddu. Ne na nag lu jig njaak ñoom ñooy njaak, ndaxte boobu lee mbir ñoom ñoo ko daal di def. Moo waral jamono ji nag mu daal di déposer rek ab plainte di sàkku ci jëwriñ bu ñu dénk kaaraange bit réew mi nag mu daal di ciy jël nag ay matukaayam ba teg loxo ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo def boobule ñaawteef. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati. Nee na parti Pastef daal nekkewul fi lenn rek lu du jënd maire yi ngir nag ñu ñëw votel leen. Nee na maire bu ci nekk rek ñu ngi koy jëndee lu toll ci 15 millions de francs CFA, di kàddu yi kii di Madiambal Diagne. Nee na mbir mu nu mel moom moo xew foofa ca diwaan bu Kayor gi nga xamante ne rek fekk na fa baax am na ay maire yoo xamante ne 15 millions de francs CFA lañ leen jëndee, waaye am na ci ay maire yoo xamante ne rek dañoo daal di lànk ba tëdd ci suuf. Nee na ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag dafay daal di def rek lii di ab guerre ci mbir mu nu mel nag mu ngi ko daal di def ginnaaw nag bu mu demee ba xam ne rek mënta dem nag ci parti Pastef ngir gagné rek lépp luy élection, moo waral muy jënd maire bu nekk rek ma ngi lay jëndee lu toll ci 15 millions de francs CFA, di kaddu yi kii di Madiambal Diagne. Ginnaaw bu mu waxee ne rek kii di Ousmane Sonko nag dafay daal di yëngatu ci wàllum guerre, mu nekk démarche boo xamante ne rek ginnaaw bu mu ko yëkkatee daal dinay jur coow lu rëy ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fondé parti Pastef. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek jamono ji nag seen kéemtalaay kattan bi nga xamante ne defoon nañ ko ci lànkum politique bi, rawatina ci boobu le parti, kii di Ousmane Sonko dafa daal di jël nag ay Digg yi tooy xepp daal di koy dikk ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy def transhumance. Kii di Madiambal Diagne nag la mu daal di xam ne rek moo di ñoom ñooñu dañoo pare pour jënd électeurs yi, te nag ca Kayor ga mu fekk baax jot nañuy jënd ay maire yoo xamante ne rek ci 15 millions de francs CFA lañ leen jëndee ci commune bu Kayor. Ne da am na ci ay maire yoo xamante ne rek bañ nañ, ku ci mel ni maire Ñaaxal ba nag dafa daal lànk ba tëdd ci suuf ne du jël yooyu le 15 millions. Kii di Serigne Gueye Diop moom tamit daal dinay bañ ginnaaw buñ ko proposé, moom maire bu Mbayeen mu daal di koy jeexalee ne na nag bu fekkee ne lu ñu wax gëmuñu ko rek na daal di laaj képp ko transhumé ba xam jëndewuñ la 15 millions wala joxuñ la xaalis, di kàddu kii di Madiambal Diagne. Ba tey nag ci wàllu xibaar bu ñuy jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci négociation yi nga xamante ni rek ASER daal dina koy def nag ginnaaw bu ñu ko falee mu def 4 weer képp rek ci donkaasi gi nag moom nag jot na def ay négociation yu am solo ci wàllum courant bi, ndaxte nag am na ay dëkk yu bari yoo xamante ni rek fas yéene nañ fay yóbbu courant bi. Moom ci jëm boppam nag la mu daal di xam ne rek moo dina nag ci lëkkaloo bi nga xamante ne daal dina koy def ci yooyu les renégociation ak Sagecom nag daal nañu am ak yokkute ci nombre dëkk yi nga xamante ne rek fas yéene nañ leen leeral ak courant, mu nekk nag 1000 localités, mu daal di cay yokk lu toll ci 294 ay bërëb localité yoo xamante ne rek fas yéene nañu ko leeral ci boobu les renégociation. Bu ko defee nag lu ëpp 23 136 kër yoo xamante ne ñoom ñëpp rek dinañu jotee ci courant bi, mu nekk renégociation de contrat yu dox ci diggante Sagecom ak AEE Power. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dina may ñu gën a leeral lu toll ci 2740 dëkk. Bu ko defee rek ñu daal di wàññi nag lu toll ci 8071 dëkk yi nga xamante ne rek amuñu courant, te jamono ji nag lu toll ci 5331 dëkk nag ñoom ñoo des ngir courant ba daal di fay jotale. Ci mbir mu nu mel nag liggéey bu am solo rek ñu ngi ko cay waaj. Ba tey ci wàllu xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Ndella Madior Diouf mi nga xamante ne rek làqoon nañu ko jant bi depuis décembre ba naka di ginnaaw ba mu dugalee nag ab demande ngir am bàyyi nëgandiku. Moom Ndella Madior Diouf ba nëgani rek mi ngi ci kaso bi, daal di waat nay defaat beneen demande ngir mën a am lii di liberté provisoire. Jamono ji ñuy wax nag ñañ fa tëjandooroon ak moom yëpp nag daal nañ leen libéré, ñenn ñi nag dañoo réer mër, kenn gisul leen, kenn mënagul leen teg bët. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci procès diffamation bi doxoon ci diggante nag kii di Pierre Goudiaby Atepa ak Adama Gaye. Yëf ya nag daal nañ koy dàqandi rek ba 27 novembre, ndax ki nga xamante ne rek moom mooy Pierre Goudiaby Atepa maa ngi doon sàkku nag ci Adama Gaye mu daal di koy jox lu toll ci 100 millions de francs CFA comme ndàmpaay. Boobu le procès daal dinañu koy dàq rek ba 27 ci weeru novembre ci atum 2024 bile. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu ba léegi nag dañuy des ci xibaar yi. Du sunu ay kàddu, kàddu yi Barthélémy Dias la. Nee na nag kii di premier ministre Ousmane Sonko bëgg-bëggam jamono bii nag nekkul lenn lu dul def ay sacrifice ci ay doomu aadama lu toll ci 6. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Moom Barthélémy Dias moo yëkkati kàddu yu ni mel. Moo tax nag ba nee na lu ci bari ci liñ waroon a amal Dakar dañ koy arrêté, ndax nag jàmmaarloo la ñuy bañ ak ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko wala ay militant am. Mu nekk kàddu yi nga xam ne Barthélémy Dias daal na koy yëkkati. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar gën koo yaatal. Jaa ngeen jëf.